بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax a baax. Di leen nuyoo nag fii ci Ndakaaru, fii ci quartier Kër Mbay Fall, waaye fii ci Daaru Rahman Sunnatu Rasul, muy daara ji nga xamante ni bii xam ngeen ne jëwriñ Sëñ Abdourahmane Ndaw fii la nekk, jiite liggéey bu tedd bii muy jàngale alxuraan ak di yare. Waaye tamit muy daara joo xam ne ndigal lépp mi ngi bàyyikoo ci Serigne Saliou Mbacké, di ñaan sunu borom ay ngërëmam bu baax a baax a baax. Moo ko ne woon demal toog nga jàngale alquran, waaye digal ay kilifaam, tàmbalee ko ci way juróom wu góor wi nga xamante ni bii gane na jamono ci kër Cheikh Abdoulahi Mbacke borom dër bi, ba matee daal jàng, moo ko joxoon Serigne Moustapha Sy mu jàng ko alquran ba sunu borom dogal mu jaar ci ay barab yu yaatu. Tey nag Serigne Abdourahmane yitteem jëpp mooy joxoñub Serigne Saliou di joxoñub kilifaam yooyu nga xamante ni bii mooy am ndigal ji di jàngale alquran. Xam ngeen ne daara ji lu ëpp ci ay dongo yu bari ci ab lim ñi ngi fi di fi jàng, ñu baree bari itam fii la ñu wàcc alquran, ñu ci baree baree bari itam Yàlla dogal na tey jii fii la ñu jaare nekk ci yeneen i barab di fi dafa jàngale, waaye bàyyi ko bari nañu fi mokkale ñu baree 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 bari. Daara fii ci kër Mbay Fall, fii nga xamante ne bii xam boo duggee daanaka rek mën naa leen ci route nationale bi ci tali karo bi, boo jàddee ci sa, bu fekkee da ngay génn Ndakaar, boo jàddee sa droite foofu la. Tey ñëwoon ngir nemmi ko si daara ji, bëggoon a gis Sëriñ Abdourahmane, laaj ko lan mooy doxinu daara, waaye mooy yittey daara ji fii nii, ndax gis ngeen ne donga yaa ngi fi nekk di jàng, macha Allah, li fiy mokkale kenn xamul nu mu toll. Ñu ngi fi yar yarub lislaam boo xamante ni bii Sëriñ Abdourahmane nag defe naa ñëpp xam nañ ko, ndax mooy borom émission njàngaan boobu ci seen rajo Lamp Fall FM, muy ñu baree bari tey laxa Alxuraan ngir am solo boobu nga xam léeg-léeg ñu dugg ci mu am fu mu jaar ak ñoom. Nañ ko gën a leeral ci biir waxtaan wi, waaye wane na rek daal daara ji daal daara joo xamante ni jàngale ak yare rek ko tax a jóg. Waaye nag li taxoon tey ñu ñëwoon nemmi ko si ko ngir xool daara ji doxin wi, waaye tamit waxtaan ak Sëriñ Abdourahmane, waxtaan ak donge yi lan mooy yittey daara ji, ndax àddina bépp ngi ñuy topp te am seen yitte jëpp mooy barab yu mel nii, lépp loo xam ne soxla na ko wala lépp loo xam ne yitte la, ñu taxaw temm rek ngir saafara loola. Moo xam defal ko alquraanu karim, waaye defal ko dongo yi nga xamante ne bi tam ñooy tuut tànk yi nga xam ne xam ngeen ne am na lu ñu yaakaar ci ñoom ëllëg, ndax seen maam Cheikh Ibra Fall daana wax ne ndaw ku ko waajul moo war a waajal boppam. Loolu lépp ñu amoon yéene ak pas-pasu rek ànd Sëriñ Abdourahmane ci njàngale mi nga xam ne mi ngi koy jàngale fii ci daara ji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فنبذناه بالعراء وهو سقيم. وأنبتنا عليه شجرة من يقطين. وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون. فآمنوا فمتعناهم إلى حين. فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون. أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون. صدق الله العظيم.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ni ñu leen ko waxee léegi rek, tey jii dañoo ñëwoon fii ci Kër Mbay Fall ci Ndakaaru, ci daara ji nga xam ne mooy Daaru Rahman Sunnatu Rasul, muy daara joo xam ne jëwriñ Sëriñ Abdourahmane Ndaw moo am tawfeex ngir di ci liggéeyal Yàlla, Waaye tamit muy joxoñ bi nga xamante ne bii wax naa ko léegi ci tàmbali bi ne Serigne Saliou Mbacke moo ko joxoñoon na ko demal toog nga jàngale alxuraan. Waaye tamit ci ndigalal kilifaam yi nga xamante ne bii ñoo ko meññi ak mboolem ñi nga xamante ne bii rek mooy gaa ñu baax ñëpp nga xam ne jaar na ci seen loxo te fala defe léppam ba Yàlla dogal li mu war a xam lépp mu xam ko. Waaye yitteem jëpp nag mooy dellu ci ngir xamal waaye teg leen ci aw yoon. Taxoon nag daara ji tey ñu sos ko, mel na ne def nay at, waaye nag fii Fall nag fi lay ko fi lañ fi la fi la fi la fi la fi lañ mujj tey jii ngir rek fas yéene di fi yar donge, di fi jàngal donge yi. Waxoon naa léegi nag ci tàmbali gi ne li taxoon ñu ñëw ngir nemmi ko si daara ji, waxtaan ak si jëwriñ Sëriñ Abdourahmane mu leeral ñu doxinu daara ji, waaye tamit wax ñu yitte, ndax fii may wax ak ne daara ji am na ay yitte yu jàmp yoo xamante ne bii tey yitte woon na ko te ñooñu alxuraan ngi jàkkaarloo ak ñun duñu seetaan, te xam nañ bu wér a wér li leen alxuraan jaral. Loolu moo waraloon tey ñu ne woon nañ ñëw nemmi ko si ko. Dañuy jox sëñ Abdourahmane mu nuyoo ak mbokk yi ñuy seetaan, su ko defee ñu laaj ko tey jii doxinu daara ji di Daaru Rahman Sunnatu Rasul nan lay doxee ci njàng mi, ci waxtu yi ñuy jàng, ci tuut tànk yi fii ñëw, ci niñ leen fii indi, yooyu yëpp danañu ko leeral. Waaye danañu leeral itam daara ji lan mooy yitteem, ndax ku ne xam na ne daara ji am na yitte yoo xamante ne bii bëgg nañ àddina bépp xam ngir taxaw temm ci saafara ko, te xam nañ bu wér ci ne jullit ñi rawatina taalibe yi an jaral na leen lu nekk.
Waaw, yittee daara ji day mooy comme yittee jamono ji rek. Xam nga fii ngi ñu fekk nii barab la boo xam ne daara la, daaray alxuraan la, ñu di fi jàng ak jàngale. Njaboot gu góor ak njaboot gu jigéen ñoo fi nekk. Njaboot gu góor googu, njaboot gi jigéen gi fi nekk nag daf ci àgg ci bi nga xamee ne daara ji sos nañ ko 2006 ci ndigalul Sëriñ Saalihu, ñu nekkoon Kër Mbay Kër Masaar, waaye ci at yu néew, 2 at jàpp 3 at ci ginnaaw, ñu tuxu si Kër Mbay Fall. Kër Mbay Fall nag bi ñu fi tuxusee da fekk booba ñu am fi kër goo xam ne dañu ko doon wecci ci 28 million. Yàlla dogal nag bi loolu amee ñuy jël 11 million dugal ci. Biñ ci dugalee nag mu des. Kon 11 million boo ko dugalee ci 28 million dafay mel ne war naa des 17 million. Boroom nag joxe woon ñu délai boo xam ne délai bi mel ne mat na. Waaw, loolu daal xam naa bokk na ci tey daara ji. Yeneen ci des itam te nga laaj ko mooy daara ji njàngum alxuraan lañ fi def ak yare ci riwaaye Warsh. Dañ fi jàng marax, dañ jàng njël, dañ jàng suba gi, dañ jàng ngoon gi. Alxames ak àjjuma nag mooy bés yi nga xam ne ci la ñuy noppalu, ak dimanche ci ngoon, ngir parents yi nga xam ne dañ fee indi seenu njaboot, buñ bëggee ñëw dimanche jooju ñu ñëw. Donc loolu mooy li nga xam ne mooy programme daara ji. Léegi itam mooy yittee daara ji. Kon ku ngi fii Kër Mbay Fall, fi ngeen ñu fekk incha allah.
Li nga wax léegi na barab bi am na yitte. Yitte ji mooy kenn ci mbokki taalibe yi moo amoon pas-pasu rek teg ko ci sa loxo, waaye nag am lu mu ci gàlloon muy ab lim. Lim boobu nag am na lu mu ci dugal, am na lu ca des. Danañ ci gën a waxtaan ak mbokki taalibe yi ñuy seetaan, nga xam ne alxuraan jaral na leen lu nekk, te wóor na ma ne suñ ko déggee danañ taxaw tem ngir saafara loolu. Waaye dama bëggoon rek nga dikkal ñu ci dongo yi fiy jànge, ci yan at dañ leen di soxla, ak ñaare itam ñaata at danay faral di am dong yoo xam ni buñ ko fi defee ñaare danañ wàcc alxuraan.
Ku fi indi sam ndongo bañ a bàyyi ba mu doon mag, ndax xam nga jubbanti ndaw moo gën a yomb jubbanti mag. Su ko defee lu tàmbalee ci 6 at jëm kaw dinañuy jël nag ba 12 at ba 13 at danañ koy jël. Waaye ku ne xam na ne jubbanti moom ci ndaw la gën a yombe. Baneen ba ca des itam mooy façon nit bu nekk danañu koy indil. Kon ñi di ñoo xam ne ñii dañoo të seeni bokk, ñii dañoo am genn lixóor gu ne ci ñoom. Waaye ñun moom duñu beddi kenn. Li tax duñu beddi kenn nag mooy wolof yi dañuy wax ne sàmm du seexlu gétt, sàmm du seexlu gétt. Waaw, te dañuy gis ne am na mbalit moo xam ne dañ koy génne ci kër yi mu nekk am mbuubit, waaye mbalitum nit moom gisaguñ ko. Kon jàpp nañ ne kon nit moom amul mbalit. Nit ku mën a doon rek ak fu ay aasam toll, fu ay atam toll, warees na koo mën a yar jàngal ko, ndax njàng moom du weesu ci kenn. Su ko defee kon noonu la programme bi tëddee. Bu ñu sañoon nag ku ñuy indi rek day doon koo xam ne at yi day gën a néew, waaye terewuta Am na fi ñoo xam ne seeni at xaw naa kawe te teewut ñi ngi leen fi téye di leen yar di leen jàngal.
Jërëjëf, kon loolu leer na ci mboolem koo xam ne rek am nga yéene indi fii sa doom ngir mu jànge fi. Sart yi nga xamante ne bii moom la ñu teg ci daara ji, Sëriñ Abdourahmane leeral na ko, ñëpp dégg nañ ko. Dañuy delluwaat nag ci yittey daara ji, ndax fii ñuy wax ak yéen mel na ni ay weer yu néew moo des ci lim bi nga xam ne tey jii war nañ koo jox ki nga xam ne mooy borom kër gi. Te lim boobu noonu suñ ko ko joxut, bu waxtu woowu egsee dafay mel ne dafay jafe lool ci nekkin bi fii ci daara ji, ndax su boobaa borom dana taxaw tem ngir laaj alalam. Te itam nag lépp nag la ko ca tàbbal amut du amut benn business bu muy def, amut salaire bu muy fayeeku fenn, amut ay tool, yorut ay boutique, commerce wul, alxuraan rek la ko laaj. Moo sabab mu song ko te xam ne alxuraan mën na loolu. Kon nag jëmm yi jàkkaarloo ak noonu di ñu seetaan, ñoom ñëpp ñu ngi leen ciy woo, xam ne barab bii ku dox ku fi bëgg a ñëw, boo bàyyi ko Ndakaaru ñëw ba croisement Kër Massar bi ba jéggi pont bi, arrêt Kër Mbay Fall, ci sa ndijoor tëli karo bi, boo duggee mbedd mi ngay njëkk a jot ci sa càmmooñ, première mbedd, deuxième, foo taxaw na daara Sëriñ Abdourahmane Ndao, Daaru Rahman Sunnatu Rasul, ñu indi la. Waaw, kon nag dañoo bëggoon rek jëwriñ dikkaatal ñu ci ki nga xamante ni bii mooy borom barab bii nga xam ne amoon am na yéene ci donga yi, am yéene ci alxuraan, am yéene ci jëm ci sa jëmm, ba tax mu yéene woon nga tàbbi ci barab bii. Tey jii nag ñu dem ba waxtu wa nga xamante ne bii waxtaan noonu nañoo ak moom ba ne buñ ci àggee danañ la mottali li des, waxtu wi jot na. Nu bëggoon nga gën a indi ay leeral ci li jot a dugg ak li ngeen waxante woon ak li jot a des.
Waaw, moom day borom ki ñu jox barab bi moom ab murit la. Moom naka jekk sax dama ko daan wooyee bàyyi murit, moom ab murit la. Xam naa it alxuraan ñor na ko lool, ndax barab bi ñu nekk nii nee na ñaanuk Sëriñ Saaliwu moo fi njëkk a tàbbi. Loolu yàgg na. Di sunu wëllëre itam, di ko xam ne xam nañ ko ci taalibe, xam ko ci alxuraan, suñ tuddoon turam ñëpp xam ko. Xam naa boobaak léegi it wax di yàlla sonaluñ ci leen, waaye nag mbir mooy àgg foo xam ne bu fekkee da nga waxante koo xam ne sa nawle la, dara ba di jot laaj na nga yëngu. Parents yi d'élèves yi itam, ñi nga xam ne ñooy parents yi, tàmbale ko ci Alaaji Njóga Sëy ak Baay Adama Njaay, si Ibrahima Joxaan ak ñi àndal, ñoom it jàpp nañ ci bu baax. Waaye daal li ma bëgg a leeral rek mooy 11 millions daal dugg na ci, wala 11 500. Léegi nag desoon na 17 millions wala 16 millions 500. Loolu daal moo ci li nga xam ne moo ciy des, te mel ni délai bi moom mat na. Xam naa yëgloogut nag, waaye ñi ngi ñaan ci borom bi subhaanahu wa taala, doole Cheikh Abdou Mbacké ak Serigne Saliou mi joxoon ndigal li te ne woon dinaa leen ci jàppale ba ngeen yëg ko, ba lay yëglu rek fekk loola mat incha allah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon dégg ngeen Sëriñ Abdourahmane leeral na ne 17 millions wala 16 millions 500 moo ci war a des, diggante 16 millions 500 jàpp 17 millions moo des ci barab ngir daara ji moom ko, donga yi mën di wéy di fi alxuraan. Waaye nag loolee des koppar yooyu di xaalis bi suñ ko mottaliwul te fii ak ñaata weer moo war a des. Waaw, mat na fi mu toll nii, mat na sëkk, ndax waxtu wi at mii la waxante woon ak moom ne ci la ko war a mottali li xaalis bi. Kon nag te borom nag fii mooy waxe yéen nee na jàpp na ne waxtu wu téléphone am sonné rek jàpp na ne mooy woote, ndax xam na ne taxaw na tem fi mu toll nii pour waxtu wam jotoon wam waxante woon ak moom jot na sëkk. Loolu nag alxuraan lañ koy laaj. Damay fàttali nag numéro Sëriñ Abdourahmane Ndao, ku bëgg a jokkoo moom am yéene ci lii, danañ ko bind ci écran bi, waaye dama koy fàttali ñii seetaan, muy 77 605 67 83, 77 635 67 83. Mboolem jumtuwaay yi ñuy jaare la ay addiya, ay koppar, am na ci numéro. Waaye bëgg am lu la leer itam, woote ci numéro bi 605 67 83. Bu ñëwee fii ci daara ji da nga gis li barab bi laaj, te ku gis daara ji gis ne am na liggéeyaat, ndax tey jii gis nga dal bi ni mel, lépp yéene woon ngir bu jotee ci barab bi rek yeesalaat ko. Waaye boobaak léegi lu mu fi jot a dajale ngir yeesale ko barab bi, ngir defaraat dal bi ba dongo yi gën a mën a am tawfeex dëgg-dëgg, barab bi gën a ñagu, Rek yu jox na ko ki nga xamante ni bii mooy borom barab bi. Lépp lu nekk rek jox na ko borom barab bi. Sàkku ko ci kenn ku may ñooñu alxuraan ak ñi nga xam ne defal yàlla ñor na leen. Ci kon seen alal duñ ko dugal ci kenn lenn lu dul yittey sa borom. Te tey jii nag alxuraan moo yitte, moo soxla. Tout tànk yi nga xamante ne bii war lañ leen a waajal ngir ñu doon exemple ëllëg ñoo soxla. Kon nag mbokk yi, ñoo ngi leen ciy woo ci daara ji, ci Daaru Rahman Sunnatu Rasul, di daara joo xamante ne bii ki ko jiite muy jëwriñ Sëriñ Abdourahmane Ndaw, ab taalibe la, as gor la, ab jullit, waaye ku nangoo dundew ñaqam la, koo xam ne ndigal la ko ñoon ay waajuram joxoñ naaw bañ ko dalalee mu ba yàlla dogal mu ne jaar fa mu war a jaar yépp. Suñu borom defut lenn ci àddina, jëmut fenn, jéemut a wutit lu may rek delluwaat ci alxuraan ngir yar gone yi ak jàngal leen. Loolu lañ ñëwoon tey ngir nemmiku si ko ci daara ji. Dañ koy jox mu tàggatoo ak mbokk yi ñuy seetaan, di ñaan nag sunu borom képp ku ci tàbbal sa loxo, yàlla na la alxuraan fay payoor gu duun goo xamante ne bii da nga yëgal sa bopp ci ne la nga defoon tey ci barab bii, sunu borom delloowaat na la lu ko ëpp fuuf ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Sëriñ Tuubaa, barkeb gaa ju baax ñëpp.
Ok, jërëjëf sëñ Mamour. Xam naa comme loolu nga junj noonu ci wàllu bâtiment bi, bi ñu fiy ñëw gis nañ ne dal bi ci kaw moom dal plein la. Xam nga dal plein nag ñaare bu yàggee tuuti rek day laajub defaraat. Loolu mooy yooyu ngeen gis noonu ak balcon yeeg yooyu. Waaye fekk na sax ñun li ñu gën a yitteel mooy jéem a fexe ba tàqale ko ak li nga xam ne moom mooy bor bi. Moo tax ba ñaare lépp loo xam ne ñëw na itam dañ koy waajal dugal ko ci lee comme ni nga ko waxe woon. Su ko defee nag la ca des nag moom dañoo jàpp ne borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo wàcce alxuraan te di ko sàmm, moom yëf yi yëfama foofu lañ nekk, te moom dina ko lijjanti. Ba ci ñaareel itam ci gën a dalal sunu xel mooy jëmmi Sëriñ Saaliw mi nga xam ne bañ ko tàggoo tukki daf ñu xamaloon nañu dem leen te toog te jàngale ji, des na leen ci jàppale ba ngeen yëg ko. Waaw, jàppale Sëriñ Saaliw googee nag la ñuy xaar, ci loolu la ñuy dox incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى الهدى وأورثنا بني إسرائيل الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب. فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار.